وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Su dul woon ak moom, ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax, su dul woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki Daaray Kokki lañ bokk, bokki jullit yi seetaan site bii di Daaray Kokki lañ bokk ak Daarul Furqaan ak site bii di Institut islamique bu Maam Ahmed Ndack Seck. Xam ngeen ne ci niñ leen ko waxee woon rek, mooy ne ci wàccaayu bis bu mag boobu, bis bu rëy boobu nga xam ne dañ koy woote ci Kokki rek, ni ko Cheikh Ibrahim Khalil Lo di waxee, waaye moo julli ñëpp ko bokk, ñu dajam Daaray Kokki, ñu leen ci defal ay jotaay xam-xam yu wuute te am solo ci ay borom xam-xam yu xam ni xam nañ leen seen démb ak seen biir seen biti, ci ne lépp Kokki lañ ko tànqee, Kokki moo leen produire. Te nag ñu kenn ak ñoom koo xam ni du gan ci site bi, du gan ci groupe bi, mi professeur Ahmadou Mokhtar, nga xam ni xam nañ ko bu baax a baax. Bu ko defee ngir profité bàyyi ko ak yéen mu nuyoo, incha Allah nu démarré liggéey bi. Sa bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala habibina wa tabibina wa shafiina Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala ahlihi at-tayyibin at-tahirin wa ashaabihi al-akhyaar al-muttaqin wa ala jamiil anbiyaai wal mursalin. Cheikh Saleh, ñu ngi lay nuyu nuyoo bu tedd, di la ziyaara, di la ñaan tamit suñu nuyu ak suñu ziyaara nga jottali ñu ko Mawlaana wa rabbina Alhaaji Maxtaar Naar Lo, xalifatu cheikhi wa xaafizu nahjihi. Yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla taxaw. Di nuyu tamit à travers chaîne bu tedd bii di Daarul Furqaan, mbokk yi Kokki yëpp nga xam ne bi nii mbokk alxuraan nañu, mbokk jullit yëpp tamit di leen ziyaar, ñaan Yàlla, yal na Yàlla defar, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla taxaw. Xam naa kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ci nuyoo bu am solo boobu. Ñaan la Cheikh Muxtaar mi nga xam ne moo nekk ci kanamu liggéey bi, borom Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool, yàgg jiite. Oustaz, tey koo xam ni Kokki moo ko produire, Yàlla def nu ñëw ànd ak jotaay bi. Li ñuy tàmbali ak yow rek mooy ne bu nee daara ci réew mi ak ci àdduna, tey boo ñu mënoon dikkal ci daara, ban taxawaay la am ci réew mi?
Waaw, xam naa ne lu ama am solo nga wax. Waa, pour loolu leer rek, dañuy deltu gannaaw tuuti. Ndax daara stratégie la boo xamante ni yonent moo ko andi ci taarix, l'histoire sainte moo ko ci andi. Yaakaar naa ci lañ xam yonent yëpp bi fi jaar yëpp. Moom bi mu yegsee, Yàlla sant ko mu defar nit. Limité wul tamit message ma di ko yónni ci nit ñëpp, ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas wala illaa rahmatan lil alamin, pour mu defar nit. Waaw, ndax nit mooy mbindaa fa noo xamante ni Yàlla moom moo ko bind. Yàlla bi bindee mbindaa fa nit, nit da ko wutale yéen mbindaa fa yi. Ndax defal na ko juróom yi mu defalul kenn. Defal na ko làmmañ muy wax. Arrahmaanu allama alqur'ana, xalaqa insaana, allamahul bayaan. Xar day mbee, fas day ngexal, muus day ŋeew, ganaar day sab. Waaye nit la Yàlla monteel ci gémmiñam benn appareil articulatoire mën a génnee 28 lettres. Dégg nga, mu composé ci milliards milliards yi baat, mu composé ci ay junni junni langue, muy benn. Defal ko tamit loxo buy jëf. Boo ne woon tey, baal ma ci kàddu gi, mbaam mi jëlal kaas bi nga xel li ci réew dem ndox jox ma. Kooku mbaam mënu ko, nit moo ko man. Loxo buy jëf. Bu xellee ba noppi tamit, téye kaas bi nii moom nit. Am na leneen lu ko Yàlla jox, muy liberté de choix. Bu ko neexee tooñ ci, bu ko neexee def ci aw yiw. Boo naanee yiw la, boo joxee kee mu naan yiw la, boo ko xëppee keneen ci kanam tooñ la. Bu ñu nekk am na conséquence. Defal ko tamit xel muy xalaat. Waaw, nit maanaam xel moom la philosophie di wooyee la lumière naturelle. Am xel moo xamante ne bi muy kii muy xalaat. Juróomi ma tàggatal ko lépp lu nekk ci kaw suuf.
Loolu nag pour lan la? Lu tax? Ndax Yàlla moom nit la tànn mu doon kilifa ci kaw suuf. Xalifa mooy kilifa.
Mooy kilifa.
Am na ñu koy firee ku wuutu, ki wuutu Yàlla, waaye ku fi nekkul la ñuy wuutu. Te Yàlla mu huwa ma'akum aynamaa kuntum. Kon kilifa mooy le prince de l'univers. Liggéeyam nag mooy ñett: mooy defar nit ku baax, defar pénc mu baax, développer àdduna bi.
Macha Allah.
Ñett yooyu mënul am nag fekk nit nekkul ko xam, am xam-xam. Waaw, bi ci des mooy maanaam xam ne xew na ne maanaam waayu al wujud wal mawjud. Xam boroomam, xam boppam, xam li ko wër lan la. Waaye te maîtriser bakkanam, ndax tamit Tazkiyatu nafsi.
Macha Allah.
Loolu nag yoon bu gën a gaaw pour réussir ko mooy defar daara. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee, li mu njëkk a def mooy ubbi daara, Daaru Arqam, di jàngale, di jàngal Alxuraan, di yar nit ñi. Kon daara, boo xoolee fii ci Sénégal, taxawaayam ci daara mooy li fi baax lépp daara yi ñoo ko def. Sëñ daara yi fi nekkoon, ñoom ñoo génn nit ñu baax ñi. Nit ñu baax yi ñoo tas defar société yi. Société penc yi laab sell kii. Ñooñu dem ñoo nekk ci biir marché bi di liggéey, di def, di liggéey liggéey bu sell.
Macha Allah.
Même boo xam tubaab lañ jàng, moo xam ne ko ci gis rek, mu ko xamante ne ni ko saf sàpp Yàlla, nit ku leer, nit ku kii, boo xëyee rek jaar na ci daara. Kon daara moo tax Sénégal mel ni mu mel.
Macha Allah.
Boo xoolee gox bi gën a ñàkk jàmm ci Sénégal mooy Casamance. Casamance. Waaw, léegi sax taxee na, mais Casamance lu tax mu yëngu-yëngu yu metti yi, daara yi dañ faa néew.
Dañ faa néew.
Daara yi daara dafa amul.
Macha Allah.
Waaye fu daara nekk moom, daan dégg ñëpp doon bokk, ñëpp doon bëgg, dañ ñëpp sàmmante, ñëpp gent moom.
Macha Allah.
Ci gàttal daal, waaw.
Macha Allah, lu am solo xam-xam bi. Li nga xam nit mënu koo ñàkk, li wuutale nit ak bàyyi ba. Lay tax mun a sotti nag, nga xam ni yoon ba ca gën a gaaw mooy daara, ni nga ko leerale.
Waaw, daara sax.
Fu daara nekk moom, yaakaar naa stabilité dafay am. Jàmm am fa. Ji kat manqué tamit gis nañ la fay xew. Mu lu am solo. Ku tudd daara tamit tudd alquran, alquran karim am ñaari hidaaya yoo xam ne hidaayatu dilaala, hidaayatu tawfiq. Hidaaya yooyu, Oustaz Ahmed Mokhtar, nan la mën a def si nit ki xam ne daara moo ko produire?
Waaw, hidaaya ci alquran lu yaatu la lool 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 sax. Am na hidayatul xis. Maanaam xawaas yi, maanaam les organes de sens. Dañuy gindi nit. Alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa shafatayni wa hadaynaahu najdayn. Foofu tudd na ayn ak gémmiñ. Waaye hidayatul xis doyul doomu aadama.
Doyul doomu aadama.
Déedéet, ndax da ngay seen ñundux, yaakaare ko ndox, fekk booba dara néew fa.
Dara néew fa.
Waaw, nga gis jant bi, yaakaar naa tax benn place, fekk mu ngi daw vitesse bu kii. Kon hidayatul xis la takk fii. Yàlla joxaat nit benn hidaaya, mooy hidayatu al aql.
Al aql.
Xel tamit day gindi doomu aadama. Waaye léeg-léegi tamit xel daa am fu mu yem. Maanaam am na réalité yoo xamante ne bi dafa tiim doomu aadama te xel mënul dem ba egg fa. Wa maa kaana Allaahu liyutli'akum alal ghaybi. Xaqaa'iq xaybi ya xel mënu faa egg. Loolu moo tax philosophie daanu ci ay kàmb yu bëri bëri. Dañ egg foo xamante ne bi nii foofu la ñu mën a yem. Foog wax wi ñëw gindi leen. Bu ñu amul wax wi nag dañuy daanu ci kàmb. Wala jàng ko ñëw Spinoza, ay idéem day leer naññi. Waaye am na ba yeggee rek day wax waxi picc. Waxi picc lay wax. Ngir am na foo xam ba fa yeggee wax yu moom moo la mën a gindi.
Dëgg la.
Waaw, dégg nga, muy benn. Kon hidayatul aql aydan laa yakfi. Yàlla jox ko tamit nafsu ak fitra. Fitra tamit laa tuxti. Dégg nga, waaye doomu aadama day mel day egg foo xamante ne bi day jël fitraam teg fële.
Dëgg la.
Day ndax bànneexee kii ak yooyu. Dégg nga, ku moo tax Yàlla nag tànn ay yonante yónni leen.
Yónni leen ñu tegtal ñu ci hidaaya yooyu.
Am na benn hidaaya boo xam ne mooy hidaaya mutlaqa boo xamante ne bi nag nit dong moomu ko, waaye maaye ñëpp a ci bokk. Rab yeeg fas yeeg nag yeeg xari. Rabbuna allazi a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada. Kulla shay'in xalqahu summa hada. Dégg nga, mooy xar mi bu amee doom nii commencé di mar doom ji, liquide boobu mën naa yàq, scientifiquement prouvé nañ ko, mën naa yàq kii bi. Lu tax mu koy mar, lu ko xam la mooy hidaaya mutlaqa. Hidaaya mutlaqa moo tax gaynde xam ne muy fàdd, ni muy téye baat bi, li muy fàdd dee mu doog ko kii. Dafi demee noonu. Waaye hidaaya bi nga xamante ne bii nag mooy hidaaya bayaani bi nga wax ni inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Xam nga sañ maa jox benn dem kokki, maanaam dawrul quran karim fii hidayati Al insani.
Tekkoon nañ ko.
Boobu sax am na benn borom xam-xam bu mag a mag bu ci waxoon posé question benn sëñ Caam. Fi ñu doon discuter, daan ne ma, daan ne al insani usra waasi'a, famille bu yaatu la. Yéefar baa ngi ci biir, kii baa ngi ci biir. Oustaz Saliou Niang, man ngaa wax ne alxuraan liggéey na, am na rôle bu rëy rëy bu mu joué ci ak dundam. Ndaxte jullit la.
Dëgg la.
Waaw, waaye Sharon maanaam sanaan Quran karim fi xayaati.
Dëgg la.
Dégg foofu li kii rek mooy Yàlla hidaaya bayaanee ñëpp la waxal.
Ñëpp la waxal.
Ñëpp la waxal. Yaa ayyuhan naasu, ñëpp dugg ci.
Ñëpp dugg ci.
Ñëpp dugg ci. Différence bi am diggante kii ak Sharon mooy kii daa nangu. Waaw, ba mooy yu'min billahi nag yahdi qalba. Boo nangoo nag Yàlla daal dafa ne woon wallazina htadaw zaadahum huda, ñun nangul Yàlla la Yàlla dafa ndimbal. Léegi nag kon hidaaya bayaanee Yàlla joxul nit am xel moo xamante ne ci lay xàmmee leer ak lëndëm, mbaax ak mbon, baal ma, dëgg ak neen, dégg nga, yiw ak yiwadi. Moom ba mu leer ko naññi. Wàcceel ko ab téere mu leer ba mu leer naññi. Mu des nag bu ko neexee jëfe, bu ko neexee bañ a jëfe. Ndax kenn ku ne jox na la liberté de choix. Waaw, inna hadaynaahu sabila imma inna bayyana lahu sabila. Ñen nangu nag Yàlla nee nag dafa ne hidaaya tawfiq.
Macha Allah.
Walladina jahadu fiina la nahdiyannahum ay la nuwaffiqannahum subulana.
Macha Allah.
Mooy moom la ñu naan ihdina siraatal mustaqim. Hidaaya tawfiq nag kenn ku nekk nag maanaam la sa ndab toll noonu ngay duyee. La sa ndab toll noonu. Anzala mina samaa'i maa'an fasalat awdiyatun bi qadariha. Maanaam kenn ku li kullin darajaatun mimmaa amilu. Kenn ku nekk na ngay liggéeyee rek. Sa yitte ni mu toll rek. Noonu la sa tawfiq toll.
Noonu la sa tawfiq toll.
Parce que liggéey mu andi daraja. Wala kullin darajaatun mimmaa amilu. Daraja bi ni mu toll noonu la ngëneel Yàlla di toll. Moo tax itam mag ñi bu ñu lay day yar ci daara ji, daara Kokki, sama saxila bu lay day yar, li mu lay njëkk a yar mooy nga nangu.
Nga nangu.
Naan fii tibb yóbbu amu fi. Amul ko sant Mbàkke, amul ko sant Lo, amul ko sant Sekk. Kon nangu rek am cër.
Kon nangu am cër.
Kon nangoo yanu rek ñu téeñal la. Kon nangoo sàmm jox la yat. Kon nangu rek, boo nangu rek daa di sedd. Fii daara ji ñaar ñoo fi xañ nit ñaar. Maanaam li Yàlla am na xam Yàlla moo ko jox, moo ko téel boppam. Ñeent yi. Mbaax. Saxaaba yi ñoo gën ci nit ñi. Waaye dafa ne bu dul woon ak mbaaxu Yàlla ak ngëneelam, maa zakka minkum min ahadin abada.
Wallaahi.
Kon tazkiya mbaax ak leeru xol. Yahdillaahu nuurihi man yasha. Dégg nga, ak xam-xam bay jëriñ nit. Yu'til hikmata man yasha. Ak wërsëg yarzuq man yasha.
Macha Allah.
Ñeent yooyu nag, boo ñëwee daaray Kokki, bu fekkee nangu nga da ngay duy ba doyal. Ñaar ñoo la ko mën a xañ, ñaar. Biddante ak yàkkamti.
Macha Allah.
Boo biddantee amoo yitte, wala nga yàkkamti bëgg lépp sotti. Loolu mën naa.
Ñaar yooyu yal na ci Yàlla musal, muy biddanti ak yàkkamti.
Biddanti yàkkamti.
Loolu yaakaar naa moom gënul. Donte nit ki daa yàkkamti léeg-léeg moo koy gàllankoor.
Waaw.
Ci sa macha Allah ci réponse yu am solo yooyu. Nga xam ni xam-xam macha Allah génn na ci. Waaye ci ni mu ko tàmbalee ci leeral daara solo sim am. Ci itam hidaaya bi muy def. Ci biir wax ji itam dégg nañ ci Cheikh Ahmad Sakhir góor Yàlla googu. Ah Oustaz Cheikh Ahmad Sakhir Lo nga xam ni sanc daara ju mag, daara yoo xam ne bokk nañ ci ñi jur daara tey, daara ji ñu fekk fii tey. Hidaaya boobu ak alxuraanu karim boobu naka la ko doon dundalee ci donga yi nga xam ne moo nekkoon ak ñoom?
Waaw, xam nga Alaaji Ahmad Sakhir dafa am benn baat ba mu daan wax. Xamante ne nii bu ñu doon jàng maanaam maalimul qiyaada, maanaam les piliers de leadership. Ci Alaaji Ahmad Sakhir Lo dafa am benn baat ba mu daan wax, ana muhammadiyun.
Ana muhammadiyun.
Ana muhammadiyun. Gis nga baat boobu. Baat bu jara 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 Càmbar la, jàngal la.
càmbar.
Ana muhammadiyun gi. Muhammadiyatu Alaaji Ahmad Sakhir Lo dafa nekk lu yaatu. Maanaam moom dafa ñëw rek xool yonent bi. Ndax Yàlla nag moo jox yonent bi. Moo ne wa in tutii'uuhu tahtadu.
Macha Allah.
Waaw, bu ngeen ko toppee rek kii. Mu jaar fa yonent ba jaaroon. Maanaam defar boppam. Ba saf sap Yàlla subhaanahu wa taala. Dañu rabbaani rabbaaniyatu. Kunu rabbaaniyiina. Na ngeen nekk ñu saf sàpp Yàlla. Maa xamante ni moom ci boppam, yëf yi dafa jëmm ci moom comme ne tàngoor jëmm ci sawara. Xam nga te bu dee philosophiquement tàngoor mën naa nekk ci ndox. Ndox mi bax. Dégg nga, mën a lakk nit waaye mënoo cee taal.
Mënoo cee taal, dëgg la.
Waaw, ndax tàngoor daf koo gaar. Boo ko bàyyee fi rek mu mel na meloon. Waaye xalo sawara wa gën a tuuti mën naa lakk dëkk bi.
Mën naa lakk Dëgg la.
tàngoor bi da cee jëmm. Waaw.
Macha Allah.
Loolu mooy foofu loolu rek. Ki nga xamante ne bi nii yëf yi da koo gaar. Mu sol la. Mën naa waaye nit ñi jooy waaye dafa nit moom da ko jafe.
Da koy jafe.
Sëñ ma sax la noonu juróom-ñaar yi dafa jëmm woon ci moom.
Juróom-ñaar yi.
Gëm Yàlla gu wér.
Gëm Yàlla.
Waaw.
Wér.
Yaakaar Yàlla.
Yaakaar Yàlla.
Wéeru ci Yàlla.
Wéeru ci Yàlla.
Wéetal Yàlla.
Wéetal Yàlla.
Jaamu Yàlla. Di sellal, di set, di kii, di sellal ngir Yàlla subhanahu wa taala.
Di sellal ngir Yàlla.
Yooyu kaana zaatiyan fii zaman dafa jëmmoon ci moom.
Macha Allah.
Loolu moo tax Ñaata góor Yàlla la taal? Ñaata tey ngay dem ci Sénégal ci ay juma, ay doomam ñoo fa nekk di def lu ki, ñaata daara ñoom ñoo ki. Kooku da ko jël ci yonante bi. Yonante mu nekk xaaru Xiraa daan fa wéet di xalaat ci borom subhanahu wa taala. Ba kaana di mi ngi doon liggéey ci boppam.
Dëgg la, dëgg la.
Kaana yasuuxu nafsahu rabbaaniyan. Muy benn. Bi yaa tamit Yàlla defoon ko ndimbal loo xamante ne ku mu ko defal nga mën a gën ñu bëri bëri, mooy dënn bu yaawee ko. Waaw.
Dënn bu yaawee ko.
Waaw. Yonent Yàlla Muusaa ba ko Yàlla yónnee ci Firawna, ba mu dem Yàlla rabbi shrah li sadri, yawwil ma sama dënn. Waaw. Yàlla ne yonent bi alam nashrah laka sadrak, maanaam yawwil sa dënn. Ndax borom dënn bu xat du man sax wax.
Du mën wax.
Wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani.
Lisaani, dëgg la.
Waaye xam sax Dënn bi dafa yaaweeku woon.
Macha Allah.
Moo tax mu àttan lépp. Waaw, waaw, du ko yëg sax, du ko yëg. Gëm Yàlla gëm gëm Yàlla, wéeru gëm wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala, dara yëngalu ko.
Macha Allah.
Ma am tamit yaqiin ci borom subhanahu wa taala, xam ne moom fa mu jëm ne dafa egg. Waaw, moo tax ku ñëw ci moom biddanti woo yàkkan ba mu pare ci yow, foo jaar ñu xolaat la, xam ne kii moom bëgg kii bëgg kii.
borom bëgg
Bi yeesee mu jël tamit qualité yonent bi. Yonent bi ni mu doon dund ak saxaaba yi, Alxuraan mu ñu ko jàngal, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Baatu min googu am na ñu koy firee naan kenn la, nit la comme ñun, day lekk, ñuy lekk, ñu naan waaye am na lu gën a xóot noonu.
Gën naa yaatu noonu.
Gën naa yaatu loolu. Parce que dëddu àdduna dañu am ñaari zuhdu, daa am zuhdu fardi yi, am zuhdu qiyaadi yi. Zuhdu fardi yi mooy nga góorgóorlu ba àdduna du nekk sa xol. Waaw, kan moo leen sa xol? Mooy Yàlla. Am Yàlla moom mooy illa btigaa wajhi rabbihil a'la. Yow daal Yàlla moom mooy sa jubluwaay. Àdduna ay moyen la rek nekk sa loxo. Kooku moom hada naw min zuhd matlubun min kulli fard, kenn ku nekk. Waaye bu dee qiyaad yi nag, qiyaada qaayid daa am leen luñ bëgg ci moom. Maa nga fexe ba ñi ngay sa njaboot, seen train de vie bu mu am différence.
Macha Allah.
Nga xam ne si ma saxirloo La donge yi sol loo lay sol.
Loolu la defoon.
Fi donge yi toog fa lay toog. Fi donge nag yonte meloon ak saxaaba yi. Waaw, fi donge yi jëfandikoo ci la ñuy jëfandikoo. Loolu moo tax tamit wàcc ko moo tax mu mën a def ci ñoom. Xam dafa ne tiim comme ne asamaan tiima suuf si. Waaw, waaye nag teewul ay njàngaleem, ay ñaanam, ay orientation mi wàcc seen xol comme ni ndox mi di wàcc di dundal suuf si. Loolu moo tax mu réussir li nga xamante ne bi réussir.
Moom la doon def.
Bayaan ba hariisun aleykum, ni mu xëre woon ci donga yi. Xër googu man si ma saxee lu ñaari at laa dund ak moom, génnaat mu nelaw.
Génn àdduna.
Mu nelaw, rahmatullahi alayhi. Waaye maa ngi jàng xër googu ci si ma saxee tuwuffiya faarixan.
Tuwuffiya faariqan.
Faarixan.
Faariqan, naam.
Maanaam bi muy dem dafa vidéo li mu yoroon doo ko dem.
Naam.
Maanaam mbaax ga, sell ga, jub ga, saf sàpp ga Yàlla. Dégg nga, yërmaane ñeewant da ko vidé Sëñ Maxtaar Naar Lo.
Macha Allah.
Sëñ Maxtaar Naar Lo doonul Sëñ ma saxir Lo, mais daf koo doon. Daf koo doon, ñaari li mu benn mën bokkuñu nag.
Daf koo doon.
Doon ak doon, mais da koo doon xaqiqatan.
Daf koo doon xaqiqatan, naam.
Sëñ Maxtaar Naar Lo tamit am na kenn ku jël ci moom lu bëree bëri, mooy Ibra Jaxate. Ibra Jaxate toog na di teel ab donga mokkul, mu teg ci jukki bi ni yëkkat di jooy.
Toog di téel ab donga.
Donga bi mokkul. Mu teg téere bi di jooy, di yëkkat di jooy.
Allah.
Xul xir googu, xir googu.
Xir la.
Xersu googu. Hariisun aleykum.
Maanaam, macha Allah.
Waaw, maanaam, waaw, xir googu.
Xir, waaw, xir ci Alxuraan.
Xir ci Alxuraan, xir donga bi mokkal ba tax moom moo kii dëgg. Waaw. Bi des nag, bil mu'minina raufun rahim. Yërmande ji woon ci yonente ba ak ñeewante ga. Sama saxoo dafa koo jël dund ko ci biir donga yi. Ku yërëmul amoo ñeewante doo yar. Parce que fekkente ne mi ne amoo yërmande, amoo ñeewante, soxor moo fay nekk. Te boo soxoree xale yi, ki nga yar da lay rejeté. Bu la rejeté du jël dara ci yow.
Dëgg la.
Waaw. Waaye boo ko yërëmee ñeewante ko, dafa lay sopp te du la yab. Waaw, bu ko defee nag da lay bëgg. Xoolal dongoom yi. Man musuma gis dongam Kokki bay waxtaan. Sëñ ma dikk wax na ko un jour. Nee na sama mbokk sëriñ si yéen laay waxal. Dongam Kokki bu ñëw toog sa kanam ni la yow laa gëm, da lay nax. Kenn fees seen bët mooy sëñ ma saxir Lo.
Macha Allah.
Lu tax mu fees seen bët mooy yërmande jeeg cofeel ga.
Yërmande ji, cofeel gi.
Loolu moo tax nag mu réussir ci hidaaya boobu ngay wax.
Macha Allah, lu am solo. Ni mu ko leeralee rek, si ma dikkee Sekk, yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Doon jàmbaar, doon kilifa ak daara ji. Waaye tamit ki mu tudd ci biir di Cheikh Ibrahim Lo, xam ne man personnellement sama idole la. Waaye ni mu waxee rek, moom Sëñ Maxtaar dafa jël li nekkoon si Cheikh Ahmad Saxiir. Sëñ Cheikh Ibrahim Lo tamit jël lu bëree bëri ci Sëñ Maxtaar Naar Lo. Na Yàlla yàggal ko, mu jox dundam gépp Alxuraan. Yaakaar naa bu yàggul rek ci ndaje mi mu daan def ca daaraam ja, wax na ko fa ne moom kenn du ko doon ci alal, du ci kër, du leen ndana li mooy Alxuraan karim. Doon ko ca dagaj, yal na Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg liggéey Alxuraan. Oustaz, loolu du lu am solo muy li nga leeral ci Cheikh Ahmad Saxiir ak hidaaya yooyu ni mu ko doon defee ci donga yi. Jeexoon ca tàkk, mu jaral ko na ko Yonent bi daan defee, na ko saxaaba daan dundee ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Ñun ñëpp alku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ. Dama ne wallaahi alxuraan na tax su woon ak alxuraan ñun ñëpp sanku nañ.